Jërëjëf mbokk xaritu internet yu Sunu People TV, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax. Ñu toogaat ak tey beneen invité, muy artiste boo xamante ne nag ràññee nañ ko ci fukki penc ak ñaari, diggante Ngor, Wakaam, Yoof moo ko lëmbee. Ndax boo ne àll ñëpp ne xaritu ñëpp la, xaritu xale yi, xaritu mag ñi, xaritu jànk ji, xaritu jeeg ji, gentleman yi. Mu nekk artiste boo xamante ne tey fekk nañ ko fii ci Yoof, ci këram, ngir waxtaan ak moom ci li xew ci jamono ji, ci actualité réew mi. Àll, ñu ngi lay nuyu.
DJ, maa ngi lay nuyu, di kontaan, di am mbégte, di ñaanal suñu xalifa Laayeen bi, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Mu jaraaf yi, ndey ji réew yi, saltige, ulama yi, jeune cadre yi. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Addina Yàllaa ko moom. Kon nag gars yi, bu ko defee, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm Sénégal. Di nuyu nag ñëpp. Alla Ndiaye, no stress tare.
Alla, foo tollu temps yi? Yaa ngi waajal clip bu bees, Aragon bi génn na, ñuy xaar clip boobu ba léegi, foo toll?
Waaw, fi ñu toll, Argon bi kala nañ ko. Damay xaar rek ki may bëgg a wax mu génn ko jox ma, ma toj dëkk bi. Après nag am na benn boo xamante ne yaa ko tourné. Muy sagal sa waay. Loolu aayul ki ñu ku baax rek koo xam.
Nga woy ko Ablaye Ndoye.
Ablaye Ndoye, Ndoye Mali Maram Ndoye, ku baayam Alaaji Modou Ndoye, ku yaayam Ajatu Caba Diène, ki ñu jot nepp ngam Binta laay, mention spéciale. Sagal sa waay mu ngi ñëw. DJ if def ko ca.
Incha Allah. Alla, musique sénégalaise fi mu toll, noo ko gisee?
Fi mu toll nii mooy li ma waxoon rek laay waxaat, parce que man je ne casse pas mes vérités. Dañu bokk ndey bàyyi, xam ne àddina succès, buzz, lépp day jeex. Koo xam ko ne doo sonn, parce que lu fay am di ko fi ba lu waaye xamul dañu ko woon ginnaaw. Day rafet, ñu wax ju rafet, parce que mi way géej la rek. Pero Zako soo bokk gars yi clavier ci nga way lu ko fi jar. Piano piano. Maay wax de. Rasulaay.
Da nga gisoon ay jamono nga daan wax ci diggante artistes yi nañu booloo. Temps yi ñu gis kii di Sidi Diop ak Wally, seen diggante macha Allah léegi ratax na. Fan si ñoo ci nekkoon ci ginnaaw di wax, waaye ñoom bi ñu waree gisee gisante nañu, bi ñu waree woy woy nañu. Noo ko gisee?
Xam nga daf da nga laal fu sensible. Benn gars yi dafa ñëw fekk bureau bi di ma toog, mu ne ma showbiz bi amatul caaj. Wala mu ne ma Sidi mu judd wa jubbox Wally amatul. Ma ne ko gis nga ak seytaane weesul loolu. Àddina Yàllaa ko moom. Sidi bu jaaree fii, Wally jaar fii, Pape Diouf jaar fii, ñu bokk ndey ba ñooy dem si dëj, ñu dem si ngénte yi. Fan si nag ku ne am nga droit far fi la neex, mais nañ dal rek. Parce que ndëkk buy neex ñëppay ñëw, bu ñu naxa doole gis kenn. Dina bokk ndey bàyyi, way géej rek la. Wally moom kontaan, Sidi kontaan, Pape Diouf, Aliou Mbengue, gars yëpp franchement nañ bokk ndey bàyyi. Mais la doon king. Xale ko song waaye moo koy daan.
Mooy kan?
Ah, daxaar ga sa yoonu mbaa daan kenn mënu faa dem.
Xanaa ma nekk
te Yàlla may la. Mooy daanaan Youssou Ndour. Mu fal ñëpp. Gis nga barke dem lu mu def. O Wally ñëwal. Keneen ak kenn. Mas bi tas addina la. Lépp dañ ko fi bàyyi.
Youssou Ndour tey fi mu toll ci musique ci àdduna bi, est-ce que jàppul nag wala boog laajul instant bi mu commencé di woo yenn xale yi, di leen produire, di leen may chance actuellement?
Non si yow ndaanaan la, xol bi rafet. Mais xam nga Youssou Ndour parfois gars yi dañ koy condamné foo xamante ne new fa quoi. Mais ku baax la, parce que tamit am na benn affaire boo xamante ne xam naa ko si moom. Parce que benn gars mu doon àndal as mbeng dëkk fii. Temps yi barke jooyi jogo maay jaaw jan jan jan. Temps yi gis naa yu taxaw nii quoi, ma ne ko ci yiw. Yàlla Yàlla defal jàmm. Xol bu nice la yor. Te yu nag jàppale xale yi. Te li nga def barke démb, xam nga invité ñëpp. Rappeurs yi yeex gars yëpp ñëw, loolu ndaanaan rek kay def. Mais de kenn du moom, ku yoboo di ko ñaanal de. Ku yoboo barka alxuraan di ko ñaanal. Parce que cooli cooli moom la.
Waaw.
Yu jaaree fii, Wally jaar fii, Pape jaar fii, Aliou Mbaye Nder, ñoom ñëpp. Mais sant Yàlla, dañ am lu kenn amul, na xol di nice rek. Mais nag mbaa kënde yi ñoo bari. Xam mbaa kënd?
Mbaakande mooy lan?
Mooy baleen ñaata dañuy orox rek dugg seen yoon newul. Dañu bàyyi gars yi.
Mooy mbaakënda.
Waaw, mooy baleen.
Baleen.
Du Day orox rek.
dañuy warax rek.
Mais nag
moom day lekk ba kii te du suur.
Non, day orox rek moom lu ñëw na. Mais nag tàppagaal ay si moom comme tàppagaal.
Tàppagaal mooy?
Jën wu ndaw la. Bu la ko oroxee da koy boros dënn bi.
Ah, day dagg dënn bi.
Voilà. Lu tàppagaal ni la toll nii.
Mais moom moo ko sonal.
Moo ko sonal.
Kon loolu naan dijj dijj dëgër ko gën.
Ah tamit.
Loolu mooy dijj dëgër ko gën.
Barke Rasulaay, wax ji jeex na.
Alors noo gisee coow yi am fan yi Sénégal? Déjà ñu ñëw ci bi yàggul dara, muy mbirum viol bi nga xamante ne dañu ko jiiñ kii di Fàllu, dañu ne wujju yaayam moo ko teg coono boobu ba ñu war ko tëj fu mu nekk 10 ans nag. Famille bi ñëpp jug nag yuuxu ne du yoon. Noo ko gisee? Parce que gis naa nga def ci vidéo.
Waaw, parce que franchement dafa am loolu, dafa métti si xol. Te maa ngi waxaat fi may jëkk wax mooy paa bu su moytuwul. Yéen paa yéen laay wax. Yéen paa yéen laa dama bëgg wax, paa yi laa wax. Ku si moytuwul sa jabar ama fu mu jaare yow ba génn àdduna nga topp si njagare mba yii. Ñoon di problème. Barke démb am na ko xamante ne moo la bu ndaw rek ku jógee xaw ma fi mu laa jógee, xaw ma Kër Ndiaye la, xaw ma France jógee Italie. Ñaari jabaram ñëw ànd ak doom ji. Mu minimiser aaw bi xamante ne moo ko defal teranga dem si kër.
La moo gën a yées yooyu?
Waaw, image boobu dafa mel ni Ñu bëri kontaan nuñ ci.
Dafa ñaaw. Kenn kontaan aussi.
Mais est-ce que du ñaareel bi moo doon xëccoo rek?
Dama ne tamit moom.
Aaw bi bàyyi koog moom.
Dama ne ku góor ki moom, ku góor ki mooy sayer. Vrai sayer nga yow ku góor. Dama lay wax, man je suis face à face. Lu fi dartol nga def. Tu viens d'arriver. Sa doom ngay jël taf ko sa dënn. Xam nga sa aawa moom la tey, moom la ëllëg. Mooy di dal Fallou na ndeysaan. Sa yaay génn àddina. Sa ñaareelu sa aaw papa ñi sa deux ñëw. Teg la fi na mystique viol boo xamante ne amul fenn, mais bu la jegee mbër la. Man maa la ko wax, maa ngi dëkk Yoff, juddoo Yoff, maa ngi Yoff, doon artiste boo xamante ne je vis no stress. Maa ngi ñaan si Yàlla mi xamante ne moo man te dara teew ko. Yàlla na la Yàlla alak. Man maa wax loolu ah.
Mooy wujju bi.
Wujju bi kii def loolu. Fallou te barka alxuraanu kam, Fallou day gën si kantun Yàlla. Loolu jarul sax détail gauche à droite. Te ndëkk Yves, lu am solo am si dëkk bi.
Mooy lan?
Ab dëkk boo fa dëkkee, juddoo fa, màgg fa, ak giree jitul jaay, fëgg fëgg jarul jaay, baaxal. Tey Fallou lu mu am nii.
Baax moo ko may.
Gis nga bu doon ñeen Am na dama dañ naan cam na fa dee parce que moo ko def.
ñëpp taxaw.
Moo tax xale yi jim leen yaru. Yàmbaa ji amul njariñ, agression bi amul njariñ. Ab kañ boo fa dëkkee defal lu rafet. Fallou rek joxe na exemple. Italie, Espagne, ku nekk def vidéo. Ku la jógee mbër nga. Te baayam bii du benn sëriñ ay mën dañ la liggéey. Dégg naa gaa dama bu si amee sax bàyyi leen bu seen jabar génnee àddina ngeen topp diskat yii di si takka tas sa kër, jiñ ko sa doom, xale bu ndaw bi jinaan ko Fallou. Xam nga ne Fallou day génn waaye. Non Yves, non, il va sortir inchallah. Barka non, day génn. Loolu force la. Donc je interpelle le président de la République, monsieur Diomaye Diakhar Faye. Tu es le président. Gis nga liy xew. Benn xale boo xamante ne jantal booy ñu accusé ko loo xamante ne franchement Sénégal gépp génn di wax. Non, génnal, man président bi laa waxuma ñi si def de. Je dis le président na génn ñu jox booy mu dem yoonam.
Te dañu woote jub jubal jubanti.
Waaw.
Donc côté justice bi mën nañ ci am yaakaar.
Voilà, te ndëkk gars yi bàyyi leen ku leen indil plainte rek, toog gendarmerie rek ngeen defeere moytu leen loolu. Te ndëkk un jour viendra plus tard, muy le jour J. Il y a un seul monsieur, il y a un seul grand qui s'appelle Dieu, mooy def mooy dindi. Te ku ne war nga soo ñetti fa de bàmmeel. Gis nga succès, pouvoir, daraja, lépp fi lay des suuf. Ku mu neex, ku mu naqari, ku yeboo dal. Moo tax gis nga di nga def nit doomu jàmbur lu bon sax. Moo tax loo si gis ay dee yu bon, ay feebar yu garaaw, ay kilifa yu bari fii toroxal ay doomu jàmbur, ay feebar yu bon. Gis naa ko comme tey buy dox dee watatu nii nii nii, parce que il a fait quelque chose moo tax doomu jàmbur. Moytu leen ku leen indi te plainte affaire viol jëm jël seen temps. Homme de loi yi laay waxaat encore une fois, parce que Yàlla moo leen fi teg. Mais góorgóorlu leen ba dossier bu ngeen defati na leer. Juge tamit bu ngeen di tëj ngeen xool franchement.
Affaire viol, est-ce que yombul tamit?
Dafa yomb kay.
Nga ñëw rek dag maa violé, ñu xool ne séex ngeen, ñu ne kon violé nga ko. Te des fois dañuy ànd ak seen xel buñ leen koy def, mais buñ la bëggee yàq ñu créer viol. Am na rek ku mu dal yàggul dara, sama benn xarit, même chose moo ko dal, parce que moom da doon séq ak gel bi, copine am la, ñu nekk ay copine, copain copine, mais gel bi xëy rek indil ko problème, daa xëy rek indil ko problème, daf ko violé, mu daw génn dëkk bi.
Ba léegi waa ñëwagul.
Après magu dëkk bi ñoo waxtaan, bi ñu waxtaanee après gars yi na ko ñëwal.
Mu ñëwaat.
Mu ñëwaat, mais fa la moom fa la naroon jaar, dootul teg tànkam Sénégal.
Waaye est-ce que xam nga ne gars yi est-ce que sóor ñetti fan bàmmeel?
Oui.
Sóor nañ ko ñetti fan bàmmeel wala moo ko jar yére yi ak kër yi ak lépp lay des.
Loolu laay dëgg.
Mais viol, ay viol mu amatul. Fii booy yi ñoo bëgg a def lu xam nga. Mais franchement kaw Fallou bii, noonu lu mosul am Sénégal.
Daf ñëpp la metti waay.
Non, ñëpp la métti quoi. May na wax artistes yoo fi, artistes sénégalais yi. Yéen laay wax, je lance un message en tous les artistes. Gis nga artiste du ay woy xale ba sa cooc, c'est pas ça. Un artiste va donner un bon exemple. Artistes yëpp sénégalais, waxuma Paul ñi, képp kuy woy Sénégal laa wax. Je lance défi. Kuy yor micro di way di bëggal nit. Ku si am problème, gars yi nañ taxaw. Bu ngeen amee loo xamante ne franchement dafa am Sénégal, war ngeen gën a génn wax si bu dee deux mots sax. Mais on n'a jamais vu un artiste boo xamante ne ñu si wax influenceurs yi ñu wax sax ñoo leen gën. Influenceurs yi ñoo tane artistes yu bari fii. Da leen génn di wax parce que kaw Fallou bi artiste bu ñu war a génn wax si. Xanaa doon ay nit. Ñu duñuy juif, on est des musulmans, on est des êtres humains. Bu problème amee Sénégal génn, gisoo benn artiste bi si wax. Influenceurs yi nga gis rek ñuy wax. Mention spéciale pour influenceurs, Yàlla Yàlla defal jàmm parce que ni tax mais artistes yi way du métier. Way rek ay way way xaalis enquête def sa poste, jënd oto, amul benn sens. Il faut aider les gens qui ont des problèmes. Fallou, kaw Fallou bi franchement, te maire bi tantaam ji te dégg naa sax day gën a parfois di ñaawal. Ñaawal ko kenn. Ñaawaloo kenn te bi xam nga man yëf laa def. Dinaa la ndëppal yow.
Da nga koy ndëppal.
Non.
Yow da nga taxaw taxawaayu grand frère, dafa mel ni de.
Barke alxuraanu karim.
Dafa mel ne yéen a bokk ndey ak baay.
Oui, parce que franchement man moo tax temps yi dafa ma sax duggul ma sax ay clip affaire yi quoi. Affaire Fallou rek. Moom laa def. Def affaire Fallou quoi.
Da nga koy ndëppal nii.
Non, kii.
Ñaata nag nga koy reyal?
Non, du ma ko reyal nag, bëy.
Ah, Ok.
il ba laa jëm, il ba. Te sa tur bu ma ko xamee rek c'est fini.
Sa tur dama lay wax rek, lii du niil. Billaahi wallaahi taalaahi, je suis un artiste dëkk Yoff, juddoo fii. Sama am ne aji boo daaya laay du leer laa la wax. Du la jik loolu def ko sa bopp. Fall di nga ko bàyyi mu génn si wala ne sa doom jooju nag li ngay xëcc noonu doo ko fekke de. Non, damay wax rek. Mère bi li muy xëccu nii, non, du ko fekke. Il va mourir.
Day dee.
Elle va mourir.
Da nga koy ndëppal.
Man sama
Da nga koy nëppal mu dee.
Quoi, franchement, barke alxuraanu karima, maa ngi waat en dama jël affaire artiste fële. Billaahi wallaahi taalaahi, amatul yoomal xiyaam, Yàlla léegi lay atte. Il va voir, elle va voir les conséquences léegi-léegi. Non, doo ko fekkee. Non, bindal. Elle va le regretter ak doomam. Ku si bokkoon. Dil bi ku si bokk ak ku mën doon laa bi. Je lance bi ak ku mënti doon. Affaire Fallou bi.
Ku ci bokk.
Tu vas voir les conséquences. Man ma Alla Ndiaye, dëkk Yoff, juddoo Yoff, doon artiste boo xamante ne du ma wax kenn di ko dindi. Tu vas voir les conséquences parce que Fallou jantal booy. Ñëpp a di si wax. Nga affaire viol boo xamante ne kenn xamul ndigg affaire àddina, affaire yooyu. Mais nag góor gi jiima la wala sa bopp te li gën a garaaw, da ngay génn sa doom ngeen tase du ko doo ko nuyu. Loolu waxi lan la? Àddina ko jar. Moo tax paa yii man day ay man day suñu kër gii.
Macha Allah, kon àll.
Yow amul Yoff.
Kay amu fi de ah.
Yoff dañ lay bisaasa. Xam nga bisaasa?
Bisaasa mooy lan?
Dañ lay ndëppal nga dee. Yow ku jigéen ko fii, jigéen ko fi def Yoff dañ da nga Non, dañ lay rey.
Du ko fi def. D'accord, alors kontaan nañu. Lan ngay joxe comme kàddu gu mujj ak yan conseil ngay jox génération bi?
Gars yi, pour l'instant le moment est grave. Dañ toll seen jamono bu lëndëm. Dañ toll jamono bu lëndëm. Te bu doon da ngay toog croiser les bras. Sénégal gis nañ fi am dee yu ñaaw ay affaire te kenn xamul lan la. Te am réew nag bu la ko Yàlla joxee, il faut nga ndax dal. Piano piano, xër xër fajul dara. Am réew koy di xër xër doo dem ba ilaa yawmi diin. Société boo koy di xër xër dem àddina ku su nekk njool mi xëccu ngeen ba Yàlla jox leen ma jox. Dee leen muñal di def ndànk-ndànk. Mais ku la okkat nga okkat ka, ku la gajja nga gajja ka, doo mas a dem si àddina. Da ngay muñal. Am na lu may na la Yàlla, may na lu mayul kenn. Pouvoir ak lépp del muñal. Waaye nag ku moytuwul ñi lay dar na laa defal li defal laa ñoo lay dugal pare taxaw gauche te di gën a grave si loolu.
Macha Allah. Jaajëf àll, kontaan nañu. Tey moom moo nekkoon sunu gan ci sunu People TV.